Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, njiital nuyu beeg ziar bi Seyna Baye Abdoulaye, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ak njaboot Seyna Limam gépp. Ñu ngi nuyu sang yu tëdd yëpp si dëkk bi, si taxawaayu sang yi fi nekk yëpp, di leen ziar, njiital ziar bi si sunu maam jooju nekk Cambérène de Mamadou Mokhtar, wàcc si chef de village, wàcc si kilifa Cambérène yëpp. Ku gis lii xam ni am na lu xew, mooy tey danoo am benn pas bu ñu teg ci taxaw sunu dëkk. Benn association bu jukk si waa Déggoo, ñu jàppale leen muy taxaw suñu dëkk, am ay taxawaay loolu nag. Li ñu bëgg si dëkk bi mooy lenn Déggoo gi ñëw di fa fo, di fa sabaraka, di fa def loo xam te ni dëkkuwul ak dëkk bi, di fa tux ak yenn yooyu. Ñoom ñoo jug pour faj loolu, am ay taxawaay ci loolu. Loolu nag dafa war, ndax dëkk boo xam te ni Seydina Issa Rohou Laye moo fi tëdd, muy dëkku gàddaayu Seydina Limaamu, am na beneen façon bu nu war a def lu dul li fi fo. Moom loolu moom moo war suñu taxawaay. Ñu jël tey journée bi def lancement pour lan njëkkee Seydina Issa, monument bi nga xam te ni Serif Idrissa Laye moo ko taxawal, ànd ak sax njabootu Cambérène gépp ngir lan taaral dëkk bi. Ñu ko siy nuyu, di ko ziyaare bu baax, di rafetlu bu baax taxawaayam. Boo gisee lii moo ko fi def, ñu ñëw commencé fii tey. Tey ku xool fii yëpp mooy Déggoo, jëmee ba Déggoo, ndax dañ jàpp benn jour boo xam te ne lancement lay doon pour set setal Déggoo, taf suñuy affiche interdit yi nga xam te ni du yoon ci Déggoo, du yoon ci Cambérène. Loolu nag boo xoolee quartier yu bëri mu fay xew, quartier bu demee ni Ndiaga Mbaye, quartier bu demee ni Diamaguène, bu demee ni Cambérène 2 yi wër Cambérène yëpp, tey lii moo fa xew, mooy ñàkk a wormaal dëkk bi. Te wormaal war mu dëkk bi nag dañu war a jaral lu ne. Ñun am ñu lu Seydina Issa Rohou Laye. Képp ku dugg Cambérène bëgg nga sentir ni fii dëkk yonente la. Lii nag moo waral suñu taxawaay, moo waral ñu oote oo ñëpp, ñu jeunesse Cambérène yëpp ñu am si taxawaay. Ñu ngi si woo ñëpp nag, bàyyi ñu kenn, góor ak jigéen, maa nga ndaw. Lépp loo xam te ni jaar na si dëkk bi ñu def ko, lu fi jaaduwul nag ñu dindi ko fi, ndax dëkkal boo xam te ne day sagal diine ji, di sagal axlulaay bi yëpp. Kon nag ñu ngi si bàyyiloo xel. Tey mooy lancement bi, ñu commencé jëm ci programme boo xam te ni day am incha Allah fii si Déggoo, journée boo xam te ni journée bu rëy la. Ñu si oo Cambérène gépp, set setal pour delloo Cambérène ay valeur am, ndax valeur yu bëri tey perte nañ ko ngir rek seetaan.
Di wax ni comme ni ko Limaam Libaas waxee, di sët ci xalifa bi, ñu ngi fii tey ci Cambérène, quartier bu ñuy wax quartier Déggo. Yàlla def na nag fii ñu nekk muy place bu mythique, place bu symbolique ci Cambérène. Di wax ni quartier Déggo dafa bokk ci Cambérène, te Cambérène yaakaar naa dëkku diine la, dëkku yonente la, ndax Seydina Isa alayhi salaam moo ko sancoon. Quartier bi ñu nekk muy quartier Déggo, Seydina Isa, troisième xalif bu Seydina Limaam di Baye Seydi Thiaw ibnu Seydina Mandione, moo ko taxawaloon. Moo am ay chef de quartier yoo xam ne jot nañ fee jaar, lu ci mel ni suñu maam Doudou Jiré, lu ci mel ni suñu baay Jibi Ba, lu ci mel ni suñu baay Omar Sarr. Yàlla na Yàlla dolli seen leer. Waaye kii fi nekk di Baye Elimane Seck, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli suturaam, dolli xéwalam, dolli taxawaayam. Yaakaar naa boo leen gisee lii, ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk fële ca quartier Déggo ñoo taxawal benn kuréel bu ñuy wax association Taxaw Suñu Dëkk. Bu ñu déggee Taxaw Suñu Dëkk nag, yaakaar naa yell na, ndax comme niñ ko xamee rek, Cambérène, wax naa ko léegi, quartier Déggo ci biir Cambérène la bokk. Donc bu ñu gisee taxawaay ya mag ña amoon, ya baay ya amoon, ñu dem ba toll ci ñun ñii gis ay yenn ñaawteef yoo xamante ne mi ngi am ci biir quartier bi, ñun kat ñu taxaw, ah ni lii kat war nañ ko mën a dakkal, ndax yaakaar naa association bi li ko ëmb sax du ay laayan rek, murid yaa ngi ci biir, xaadir yaa ngi ci biir, tiijaan yaa ngi ci biir. Donc couche yëpp ñu ngi ci biir association boobu. Lenn rek mooy bii bi, maanaam ñu war a mën a taxawal li nga xamante ne mooy saytu suñu dëkk bi nga xamante ne dañ ci gis loo xamante ne ay ñol-ñol la te du yoon, maanaam njaayum cigarette bi. Ko xam Déggoo di nga xam ne kat ah am na jàmm Yàlla yu fay utiliser loolu, te sanga bu tedd bi Baay Laay alayhi salaam da kaa tere woon. Ñu ngi fiy tëgg sabar, ñu ngi fiy taal musique, yooyu yëpp nag bi xale yu taxawee gis ni lii kat lu ñu war a mën a dakkal la, ñu nit ñu seen mag ñu ni xaar ñu encadré leen ci loolu. Moo tax tey fii ñu préparé, fii ñu taxaw nii muy place bu symbolique. Wax naa ko sànq, monument bii ñu taxaw mu ngi ci entrée Cambérène, te ñu ngi profité aussi ci occasion bi di nuyu bu baax, comme ni ko laa lay waxee, sëriñ Idrissa Laye mi nga xamante ne ibnu xalifa bi la, moo taxawal lii ànd ceeg jeunesse su Cambérène yëpp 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 yëpp. Comme que dan ni nag place bi mi ngi ci biir quartier Déggo, ñun ñu nekk association boo xamante ne ci biir quartier Déggo la nekk, ñu ni pourquoi pas ñu war a mën a démarrer suñu activité fii. Yella na tey bu ñu commencé fii ci place bi nga xamante ne mooy monument Seydina Issa bi, te monument bi aussi nekk ci quartier Déggo, association bi nekk biir Déggo, lu yella la. Genre dynamique yi nag damay wax ni dafiy baax boo koy taxawal nga am say ndigalu kilifa. Bi ñu taxawalee lii, dem nañ seeti ki nga xamante ne mooy suñu chef de quartier, muy nekk suñu premier responsable di Baye Elimane Seck.
Wax ak moom ci li nga xamante ne mooy, comment dirais-je, activité bii nii. Te buñ fi jógee, incha Allah, dinañ ànd ak moom Baye Limane Seck dem ci kilifa yi. Su ma nee kilifa yi nag, monsieur le maire, chef de village ak représentant xalifa bi fi nekk, muy taawu xalifa bi di Seyna Laye. Donc ñi ngi jox rendez-vous ñëpp prochainement ci activité yi nga xamante ne ci kanam association Taxaw Suñu Dëkkandoo, Suñu Dëkk du moins, dinañ ko taxawal ci quartier bi, juste pour xeex leen yi nga xamante ne ñaawte fi am te yonente ba di Seydina Limaamu alayhi salaam ci jaarale ko ci doomam di Seydina Isa taxawaloon dëkk bii nii nga xamante ne yooyu kenn xalaat ko fi woon. Te suñuy baay, suñuy maam ñoo yoroon quartier bi, donc gisuñu fi woon yenn yi. Ñun bu nekkee ci ay xale nag, gis yu ñaawte fi am, yoon la pour ñu war a mën a taxawal lool. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier aussi Média 7 bu baax bi ñu fekk see fii nga xamante ne moo di ci place bi. Yaakaar naa boo leen gisee mel woon nii, ku fi doon jaar xar kanam bi xam na ni changé na bu baax. Bi ñu fi ñëwee, bale nañ fii ba mu set wécc, peinture nañ ko vert blanc, ngeen ko gis. Di ngeen gis aussi tamit grillage yi def nañ ko fi, def ci ay pot de fleur, en même temps aussi tamit peinture ko. Ba pare nag duñ ko bàyyi nii, incha Allah dinañ fi teg samp benn comité boo xamante ne chaque 15 jours wala chaque un mois dinañ fi mën a jaar pour gën a saytu bërëb bi.